Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mais en tout cas ñun ñu ne ci waa diaspora bi moom, ñun ñu ne ci diaspora bi, ñun moom xam naa ne Bougane Gueye Dany la ñuy màggalee. Ñun ci Bougane, ci kaw Bougane Gueye Dany la ñuy màggalee, ñun ci kawam. D'abord maa ngi gis patron de presse yi, truand yooyu tuddee seen bopp ay patron de presse, wala sàcc yooyu, bandi yooyu nekk ay patron de presse, wala boog tuddee seen bopp ay patron de presse. Duñ ay patron de presse, ay bandi lañ, ay sàcc lañ. Ay sàcc lañ.
Yaa wax dëgg.
Barke Yàlla.
Ñoom ñëpp dañ ko fay.
Force.
Yaay nit.
Force. Dégg nga, ñii tuddee seen bopp ay patron de presse, ay sàcc lañ. Duñu patron de presse dara, duñu journaliste dara. Parce que journaliste mooy ki nga xamante ne ni moom dafa nekk di def métier journaliste, kooku journaliste la. Patron de presse mooy koo xamante ni dafa jiite organe de presse buy def métier de la presse, bokkul. Mais ki tuddee boppam patron de presse te doon sàcc, doon bandi, yaa ngi dëgg, doon sàcc, kooku du patron de presse. Gis naa ne nag barki démb, xaw ma démb la, ñu def seen benn genre espèce u conférence de presse pour, c'est-à-dire pour teg pression ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa nguur gi, pour harceler ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci nguur gi, tout simplement parce que dañoo sàcc, ñu jàpp leen, ay sàcc lañ. Parce que dégg naa la ñu jéem a wàññi bor bi nga xamante ne nii moom lañ amel askanu Sénégal, mu toll ci ay 40 et quelques milliards, ñu koy jéem a wàññi pour def ko 17 milliards, te jubluwuñ ci lu dul li ñu sàcc seen employé yi. Moom la Maïmouna Ndour Faye, moom laa dégg mu teq ko ci 40 milliards yi ba wàññi ko ba mu def ko 17 xaw ma 13 milliards. Différence bi nekk ci 40 milliards yi ak 13 milliards yi mu wax moom Maïmouna Ndour Faye du lenn lu dul, na ngeen ma déglu bu baax nag, du lenn lu dul xaalis bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon dagg seen i employé, waroon ko verser ci li nga xamante ne mooy keesu état bi, maanaam defuñu ko, ñu damm ko seen i poos. Loolu ak sàcc la. Da nga wax ji, loolu ak sàcc la. Maïmouna Ndour Faye moom ak Madiambal Diagne ak ñoom ñooñu patron de presse yooyu dafa toogoon démb di def conférence de presse. Sénégalais laa bëgg ñu xam ne seen conférence de presse boobu jubluñ ci lu dul nguur gi fi nekk, état bi, maanaam bañ leen a tëj kaso, parce que dañ leen a war a tëj kaso, parce que ay sàcc lañ, danoo sàcc seen i employés yu ñuy liggéeyal, parce que chaque fin de mois dañu doon dagg seen xaalisu employé pour war ko verser ci li nga xamante ne mooy keesu état bi. Defuñu ko, ñu koy damm ci seen i poos. Loolu nag bi fi nguur gu bees bi ñëwee, daf ko daf, maanaam daf ko seet ba gis ko, da ko topp ba xam ni dañ doon sàcc seen employé yi. Nguur gi nag daal leen di redressé. Te pourtant Maïmouna Ndour Faye tey bañ na 40 milliards yi tey, mais pourtant démb bi leen ko Macky Sall waxee dañ ko nangu, parce que Macky Sall dafa newoon na leen koy baal, ñu nangu ko, dañ ko d'accordoon. 40 milliards yi nga xamante ne Maïmouna Ndour Faye nee na loolu ñoom ameluñu ko état bi, 13 milliards la xaw ma 17 milliards. Mais pourtant démb bi leen Macky Sall ooyee avant élection yi, Macky Sall oo leen ne leen 40 milliards ngeen amel état bi, dañ ko d'accord, parce que Macky Sall dafa leen ko bëggoon baal. Mais comme que tey jii nii nguur gu bees ki fi nekk moom fasul yéene baal leen ko, parce que nguur gi moomu ko, xaalisu état bi la, maanaam xaalisu askanu Sénégal la. Tey nag ñoom nee nañ tey xaalis boobu musul nekk 40 milliards, 13 milliards la xaw ma 17 milliards la. Xam ngeen li tax ñu dal, maanaam ñu dellu si, parce que non seulement dinañ ko fay, ñoom dañ ko war a fay, mais nag c'est-à-dire mën nañ leen ci tëj kaso, dañ leen di tëj parce que ak détournement de deniers publics la. Te man sama xalaat man mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko laay waxal, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñoom, maanaam ñoom la Sénégalais yi dénk responsabilité boobu, nañ leen topp, jàpp leen. Ñoom Maïmouna Ndour Faye, nañ leen jàpp, tëj leen ci kaso bi. Dañ leen war a tëj ci kaso bi, nañ leen tëj ci kaso bi la, parce que dañoo ay sàcc lañu, ay bandi lañu, ay sàcc lañu. Sama vidéo bi partagé leen ko ba ñoom ñu jot ko. Maïmouna Ndour Faye na ko jot, ñoom ñëpp nañ ko jot. C'est des délinquants fiscaux, loolu tubaab bi di wooye délinquant fiscal. Dañoo yor xaalis, dañoo dem récupérer xaalis boo xamante ne nii dañ ko war a yóbbu dugal ko ci keesu ci gafak Sénégal, nangu ñu ko fa déposer, ñu def ko seen poche. Te xaalis boobu ñu ngi ko daan jëlee ci ñi nga xamante ne ñoo seen i employé.
Loolu c'est de la délinquance fiscale, loolu c'est de l'escroquerie, c'est du détournement de deniers publics. Léegi nag, comme que ñoom dañoo fas yéene taal réew mi, dañoo fas yéene taal réew mi, dama bëgg ngeen déglu moom bu baax. Ñii nii ngeen di gis barki dem ñu def fi taxaw naa nañuy def ay conférence de presse di wooye seen bopp ay patron de presse, te duñu ay patron de presse, ay bandi lañ, ay sàcc lañ, ay détournement, c'est-à-dire ay détournement de deniers publics lañu. Dañoo fas yéene taal réew mi. Liñ ko bëgg a defee nag du dañuy dem ci mbedd yi di for ay xeer wala di dem di taal ay gaar wala di taal ay TER wala ay BRT. Duñ ko defee noonu de. Da ngeen ma déglu bu baax a baax a baax. Ci seen média yi nga xamante ne moom lañ yor, seen média yooyu la ñuy tijjil ñi nga xamante ne ñoom ñooy noonu Sénégal yi. Bu woon ngeen daan dégg ngeen ko, bu woon ngeen daane waa Canal Plus la tijjil ay teleem. Canal Plus bi nga xamante ne ki ko moom moo ngi tudd Vincent Bolloré. Vincent Bolloré tey jii nii doomu Afrique yi nekk Europe yëpp laaj leen leen, xam nañ kan mooy Vincent Bolloré, parce que ku xam Éric Zemmour xam Vincent Bolloré. Tey jii nii sentiment wu anti immigré, sentiment wu anti, yaa ngi dégg, anti noir bi nga xamante ne wala anti arabe wala anti musulman bi nga xamante ne mu ngi am France di fi xew, Vincent Bolloré moom nga xamante ne moom Canal Plus moo ko fi andi, moo ko créé fii Europe, moo ko créé fii France, rawatina France. Vincent Bolloré boobu nag, yaa ngi dégg, ñii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoom seen nguur gu bees gi arrangé wuñu Vincent Bolloré, arrangé wuñu ko. Dama bëgg mu leer, arrangé wuñu Vincent Bolloré, parce que Vincent Bolloré fépp fu mu nekk ci Afrique du fay impôt. D'ailleurs Sénégal sax bi le temps que Macky Sall dafi nekk, durant Macky Sall dafi nekk yëpp, Vincent Bolloré mosut a fay impôt. Moom nag façon de faire am wala mëninam lii la: day ñëw ci réew, imposé fa ay entreprise am, dégg nga, ñëw gisee ak borom réew mi ne ko man damay créer ay emploi, yaa ngi dégg, kon du ma fay impôt. Waa réew, waa nguur googu bàyyil ko impôt yi, muy doxal di sàcc, di détourner, di dugal drogue ci dëkk bi, di fa dugal ay armes, lu ne, lu bon lu ne, maanaam façon xeetu mafia bu nekk mu koy doxal ci biir réew moomu. Yaa ngi dégg, soi-disant dañ ko exonéré ci li nga xamante ne mooy impôt. Bu ko defee mu am droit dugal lu ko neex ci biir dëkk bi. Président bu d'accordul ak moom, mu utiliser ay média am xeex la. Moo xam nag nu mu lay xeexee, moo xam moom mooy juger façon bu mu lay xeexee, ndax day taal dëkk bi, jaxase ay xeet, ndax day créer affaire de maanaam diggante ay diine, créer genre xeex boobu ci diggante ay diine, mbaa mu fexe ba, yaa ngi dégg, diaboliser ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor, ñoom ñoo, ñoom maanaam ñoom ñoo juute réew mi pour jëlee leen fa. Te loolu la def Ablaye Wade. Ablaye Wade, Vincent Bolloré moo ko jëlee ci nguuru Sénégal. Li may wax nii, dem leen ngeen laaj borom xam-xam yi, ñoom xam nañ. Ñi yor information yi, ñoom xam nañ. Parce que Vincent Bolloré bi Ablaye Wade di ñëw, moom moo yoroon port Dakar bi. Ablaye Wade nangu ko ci ay loxoom, jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy Dubai Port World. Vincent Bolloré looloo ko naqari, mu dem làqatu ci ginnaaw Youssou Ndour, créé li nga xamante ne mooy groupe Futurs Médias. Youssou Ndour ñëw ñàdd Ablaye Wade, Macky Sall rendi ko dem yoonam. Tey jii nag, comme que ñoom Diomaye ak ñoom Sonko, ñoom maanaam négocié wuñu affaire impôt. Képp kuy liggéey ci réew mi di fi gagné ay bénéfice, da ngay fay impôt. Vincent Bolloré nag moom du fay impôt, moom du fay koto impôt. Loolu dama bëgg mu leer. Xool leen redressement bi nga xam ne dafa leen ko Canal Plus, quatre quatre maanaam 4 milliards et quelque la Canal Plus war a fay ñi nga xamante ne ñoom askanu Sénégal. 4 milliards. Te loolu xaw ma ban année la, nekkul sax ren ak daaw, année yu njëkk yi la woon, année yi ko jiitu la. 4 milliards et quelque la Canal amel Sénégal. Léegi nag Vincent Bolloré nag, comme que moom nguur gi fi nekk arrangé wu ko, parce que nguur gi fi nekk dañuy fayee ko impôt, mu ngi fu mu ne nii nag mu ngi organisé wu moom ak waa système bi nga xamante ñoo fi nekk ba tey. Mu ngi organisé wu pour xool nu mu yàqalee ñoom Bassirou Diomaye Faye, pour nu mu tasee Sénégal, pour nu mu taalee réew mi, pour nu mu fi jëlewee, en tout cas nu mu fi jëlewee, nu mu leen fi jëlee ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye, c'est-à-dire nu mu yàqee projet bi. Lii moo waral mu dem jël Canal yóbbu ko sponsorisé émission boo xamante ne ni, yaa ngi dégg, duñ fa wax lurul luy taal réew mi, mooy Ndoumbelane boobu ngeen di dégg. Duñ fa wax lurul luy yàq projet bi, duñ fa wax lurul luy yàqal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, Ndoumbelane boobu noonu. Kon nag sénégalais yi, kon nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci nguur gi, vous êtes avertis, vous êtes avertis.
Vincent Bolloré mi ngi teg ay jéego, mi ngi teg ay fondement nu mu déjjatee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci bopp réew mi, ni mu yàqee li nga xamante ne mooy projet bi, parce que nii mooy façon de faire am. Nii la jëlee Ablaye Wade ci réew mi à travers Youssou Ndour, à travers groupe Futurs Médias. Gis ngeen groupe Futurs Médias ni ñu def temps yi, ñoom tamit seen bopp xam naa ne ñàkkul Vincent Bolloré relancé na leen, parce que li ñu def Ousmane Sonko ci gàmmu gi, ñoom waa groupe Futurs Médias leer na leen. Delloo nañ buum ca mboy ngoy mboy mboy ga. Ñoom waa groupe Futurs Médias, télé Youssou Ndour boobu, delloo nañ buum ci mboy mboy gi. Ay bandi lañ, ay délinquant lañ, ay wuyu lañ. Yaa ngi dëgg, ñoom ñooy waa système bi dëggantaan, wala boog ñoom ñooy support bu gën a dëgër ci système bi, ñoom la média yi. Donc amul lu ñuy négocier ak ñoom. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko laay waxal, amul leen lu ngeen di négocier ak maanaam bandi yi nga xamante ne ak délinquant yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk tuddee seen bopp ay patron de presse, te ay bandi lañ, ay délinquant lañ. Defuñu journalisme, jegewuñu sax lu niroog journalisme. Dañoo créer seen organe de presse pour def li ñuy wooyee business. En matière de business nag, y a pas de perso. En matière de business, y a pas de perso. Ousmane Sonko, tëjal média yi. Ñii nga xamante ñoo détourné alalu réew mi, dugal leen ci kaso bi. Amul négocier, parce que ñoom négocier wu ñu ak yow. Ñu ngi nii, gis ngeen leen, ñu ngi ubbil seen i média ay puissance étrangère pour ñu ñëw teg, maanaam teg pression seen kaw, dégg nga, continuer di naan deretu askan bi wala ñu taal réew mi. Lii la Bougane Gueye Dany def. Bougane Gueye Dany lii la def. Canal Plus, xam nga ne xam nañu ñoom benn Sénégalais seetaanu leen. Canal Plus, benn Sénégalais seetaanu leen. Il faut ñu am benn buntu boo xamante ne mun nañ fa jaar, buntu boo xamante ne ay Sénégalais dinañ fa nekk di leen déglu. Mooy télé Bougane Gueye Dany bii. Lu leer lañ leen di wax, lu leer lañ leen di wax. Li ñuy wax ne mën ngeen ko dem vérifier ji. Donc Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, waa Pastef, patriote sénégalais yan laay waxal, nañu jóg taxaw, parce que projet bi mi ngi en danger à travers Bougane Gueye Dany, Youssou Ndour, à travers Bougane Gueye Dany ak Youssou Ndour. Li ma leen di wax nag, laaj leen doomu Sénégal yi nekk fii France. Sentiment anti africain ak anti arabe ak anti musulman bi am, anti noir bi am France, Bolloré mii nekk Sénégal tey bëgg a jaar ci télé Bougane Gueye Dany bi, moo ko fi andi, moo fi ubbi ay téléem, di fa woo ñi nga xamante ne nit ñu ñuul la ñuy bañ a gis, di fa woo ñi nga xamante ne ay arabe la ñuy bañ a gis, di fa woo ñi nga xamante ne ay musulman la ñuy bañ a gis, di leen fa teg H24, ñuy wax lu ñaaw ci kaw jullit yi, di wax lu ñaaw ci kaw nit ñu ñuul yi, di wax lu ñaaw ci kaw doomu Afrique yi. Ba tey sentiment anti français boobu noonu, loolu noonu moo tax Marine Le Pen wala boog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Front National, waa Rassemblement National, am li ñu am ci élection yi passé ba naroon a jël nguur gi. Te buñ ko jëloon dina métti ci doomu africain yi de, dina métti ci doomu nit yu ñuul yi de, dina métti ci jullit yi nga xam ne ñu ngi fii France di dund. Donc ñun alerte la ñu mën, ñun avertir la ñu mën. Ñoo ngi koy wax nag, maa ngi leen di ñaan ak Sénégalais yi ak patriotes yi, maa ngi leen di ñaan vidéo bi ngeen tas ko. Bougane Gueye Dany nañ leen ko gàttandu, Canal Plus nañ leen ko gàttandu, parce que amuñu visibilité ñoom. Canal kese amuñu visibilité, Sénégalais duñu leen seetaan, xamuñu leen ñoom, parce que waxuñu olof. Léegi nag moo tax ñu bëggal ñëw jaar ci ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany. Bu ko defee ñoo am ñaari média, groupe Futurs Médias ak ki nga xamante ne mooy Ndoumbelane. Bougane Gueye Dany nag saaga na Ousmane Sonko, saaga na ko saaga yu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw, te Ousmane Sonko waxu ko, defu ko. Moom moo génn attaqué jabaru Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko génn da ko wax ni yow ay affaire la sàkk du sa domaine, da ngaa wax ne da ngay politique, andil xam-xam, andil gis-gis. Bougane Gueye Dany gis ci boppam dem saaga Ousmane Sonko, saaga na ko saaga yu ñaaw. Moo tax nag Ousmane Sonko, dama bëgg nga xam ni ñii sa kaw la ñu jëm, sa kaw la ñu jëm. Ñun nag bëgguñoo am affaire directement ak ñoom, parce que nag Bougane Gueye Dany, daa ngi dëgg, rëbb ko ba jot ko ci dëkk bi, toj cottu ndayam. Bougane Gueye Dany du dara su ñun, du dara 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 su ñun. Bougane Gueye Dany, ñun ñu maanaam ñu tere ko waxati, ñun loolu du problème su ñun. Mais yow Ousmane Sonko, yow Bassirou Diomaye Faye, yéen ñi nga xamante ne ñeneen na ci nguur gi, yéen lañ dénk réew mi. Ñun suñu projet bi, suñu bakkan yii lañ ci teg. Bu ngeen mënul régler kaaw gaaw kaaw Bougane, parce que am ngeen occasion pour régler ko. Bougane Gueye, yaa ngi dégg, dafa def li nga xamante ne ay délit la, crime la def. Jàppaleen ko, ngeen tëj ko ci kaso bi. Amul sentiment. Bougane Gueye Dany dafa war a tëdd ci kaso bi. Dafa sàcc alalu Sénégalais yi, dafa détourné li nga xamante ne mooy fiscalité sénégalais yi. Nañ ko tëj ci kaso bi ba pare tëj télé bi. Bu mu fay impôt, na tëj télé bi, na ko tëj.
Na ko tëj, na ko tëj. Voilà, man lii laa amoon comme information bu ma jàllale, di alerter encore une fois, di wax patriotes yi nañu jug taxaw, nañu jug taxaw. Bu fekkee Bolloré Youssou Ndour kese la amoon, groupe Futurs Médias kese la amoon di poser problème ñi nga xamante ne ñoom ñooy maanaam patriotes yi wala waa Pastef, bu ci dollee Bougane Gueye Dany saa yi, loolu beneen affaire la. Fagaru nag moo gën faju. Ñun kenn duñu bett, kenn duñu bett. Fagaru moo gën faju. Bougane Gueye Dany dafa heure bi dafa jot ñu téegal ndayam, heure bee jot, parce que deful politique. Li muy def nii du politique. Bougane Gueye Dany dafay saboter. Li muy def nii, yaa ngi léegi, c'est du sabotage, c'est du sabotage. Te dafa yor ay outils yoo xamante ne nag dafa yomb ci moom mu saboter. Dafa yor média, dafa yor média ba pare yor xaalis, ba pare ubbil buntam, am ay relation yoo xamante ne ni ay relation internationale ak ci ay nit yi, mook ay nit yoo xamante ne ni bëgguñoo gis nit ku ñuul. Vincent Bolloré bëggul gis nit ku ñuul. Kooku mënu ñëw ba suñu dëkk di fa am yenn genre avantage yi wala di fa am yenn genre doole yi. Loolu ñun duñ ko accepter, duñ ko accepter. Donc président Ousmane Sonko, jëlal ses responsabilités, jëlal say responsabilités. Caaxaanuñu ah. Suñuy frère dañoo joxe seen bakkan pour projet bi taxaw. Suñuy frère ñoo joxe seen bakkan pour projet bi taxaw. Du ñu nangu nag ay doomu xaraam, dégg nga, pour ay sangara yu ñuy naan wala ay caga yu ñuy kat ñëw di jël réew mi bëgg ko def, bëgg ko jàpp en otage. Duñ ko accepter ñun. Waaw, loolu dama bëgg mu leer, voilà.